Ca diwaanu Bandia, ab defkatu ñaawteef bu mag lañu teg loxo. Ñoom gendarme ya de liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko, muy waajoojee nga xam ne daal nee nañu ab sàmmkat bu ndaw la, daal di fitnaal askan ba foofee kenn mënatu la nelaw ba yandoor. Li ko waral rek mooy waajoojee daal ngànnaayam la yor di rek addu kalpe ka nangu li nga xam ne moom mooy jurug jàmbur yi nag, taamu ci nag xar yi nga xam ne daal dañuy cher lool, ñu demee ni ay laaduma ke ca law. Kookee nga xam ne moom mooy waajoojee nga xam ne daal gendarme ya ay bés ñu koy wër, mujj nañ koo teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal fitnaaloon na askan wa ci si nga xam ne moom mooy jur ga nga xam ni ñoo nga ca dëkk ba, muy rek ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmmkat yi nga xam ne daal daan nañ koy jooytu fu ne. Waaye moom waajoojee biñ ko tegee loxo nag, fekk nañ ci moom ay ngànnaay, ay yeneen i jumtuwaay. Ñu gis ni rek loolee nga xam ne mooy l'enquête ba moom ubbi nañ ko rek jëmale ko ci moom nga xam ne moom moo def mbir moomee ak fitna gi nga xam ne tegoon na ko askan moom. Ñoom gendarme yi nag, li leen gën a ñor rek mooy ñan la lëkkalool ngir mën di def ñaawteef yu ni mel ak ñan ñooy jënd li muy sàcc. Ab musiba naaru laay xew ci diwaanu Cambérène. Tali bi daal moo defeti jéyee, muy rek benn bis boo xam daal nemmeeku nañu daa dawa dawa daw ba nërmeelu ci digg autoroute bi, muy rek mbir mu doy waar. Loolee mi ngi am nag ci diggante Dakar ak AIBD, muy aéroport. L'accident boobee ñu ni rek li mu jur moom mooy embouteillage bu méttee métti, benn oto mënatula dem, benn oto mënatula dikk. Li ko war rek mooy oto boobee nga xam ne mooy bis ba moom dafa jaaxaan ci digg tëli ba rek daal di koy fees dell. Enquête nag ubbi nañ ko ci mbir moomee, xool nag jëyee joojee fa mu bawoo ak li nga xam ne nag dëgg-dëgg moo ko sooke. Waaye nag li nga xam ne moom moo am, gisuñu ci kenn koo xam ne rek ñàkk na ci bakkanam. Waaye nag ñu gis ni rek am nañu ci am ay gaañu gaañu yu sew a sew yoo xam ne daal nee nañu rek taxu koo doy waar. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew daal mooy tëli ba defati na jéeya. Mbiri CNTS la ñuy wax. Fajkat dañu tegoon ko loxo foofa ci AIBD, ñuy njort ni rek dafa bokkoon ci réseau yi borom ñaari tur yi. Kookee nga xam ne moom mooy médecin boobee daal nee nañu fi ne ni daal mi ngi ci guddi gu bët setagul, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nemmeeku nañ ni moom daal da doon yolos yolos yi ngir génn réew mi. Moom moomee nga xam ne teg nañ ko loxo nag, bokk na ci liñ koy tuumaal ni dafa doon génn ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo kawteef. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom gendarme yi teg nañ ko loxo, daal di koy wax ni rek amul benn yoon droit ngir génn réew moom. Waaja dafa rek daal di désespéré. Ci noonee la ngëpp ay médicament rek daal di koy jàllale. Loolee nga xam ne moom la doon jéem a def rek muy jéem a xaru. Waaye nag lépp lu ci mënti am rek mooy waajoojee mujj te ñàkk bakkanam ba teg nañ ko loxo, mi ngi ci kanamu yoon. Waaye nag li nga xam ne moom la ñuy def rek mooy di ko bàyyi xel foofee nag ci bërëbu fajukaay ya. Moom waajoojee ñuy fesal rek ni ki nga xam ni moom mooy Pape Cheikh Diallo, bañ ko jàppee ba suñ jon Yàlla tey ñi ngi koy wër. Waaye nag kookee nga xam ne mooy médecin ba moom daal làqatu woon. Waaye nag li nga xam ne moom mooy ab liggéeyam daal la fa ba rek daal di wuti fu mu làqu. Ci noonee sax lay yolos yolos ngir génn réew mi, waaye nag mujjuta antu. Askanu nag sampop laaj jëmale ko nag ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi mu doon liggéey ak li nga xam ni moom lañ ko jàppee ni mbaadu foofu daal la ñu yam. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew ca Ndakaaru di wàllum setal xaalis tax na ba nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati ya daal di ciy liggéey liggéey bu am solo ci ay renseignement yi nga xam ne jot nañ ko. Police ñoom daal dinañ ci rek dox ay jéego yu mucc ayib. Foofee nag la ñu daal di teg loxo ay doomu aadama yu bëri yoo xam daal seen loxo dafa dugg ci wàllum setal xaalis ak a lewal xaalis bu lewul. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu xayma toll ci 1 milliard ci suñuy koppar, ni ñooñee nga xam ne moom mooy defkatu ñaawteef yi daal moom lañ leen jàppee, dara lewu ca te dara leeru ca. Ba tax na nag ñoom takk der ya daal di wéy la ab l'enquête ngir mën a xam nag dayok réseau boobee. Waaye tamit li nga xam ne moom moo leen ngemb ba ñu mën a rek def li nga xam ne moom la ñuy def ay jamono ngi nii ñu leen di bàyyi xel. Waaye nag ñu alkaati ya mujj nañ leen a teg loxo ba fi mu ne nii ñi ngi nungu siin. 4 avril ak retrait flambeau bi ci diwaanu Thiès, militaires yi dinañu défilé, civil yi dinañu défilé. Waaye ñi nga xam ne nag moom mooy corps yeneen métier yi, ñoom ci nekk rek dina wane li nga xam ni moom mooy mëninam, daal di wane boppam ci bis bi. Ñu ni 4 avril diwaanu Thiès moo ko xewle. Meeru dëkk ba di Babacar Diop daal di ci am taxawaay bu rafet nag, lëkkaloo ko meeru est, ouest ak nord. Askanu Thiès ak ñi yëngu ci wàllum caada ñoom ñëpp daal di takk nag seeni ndigg ni rek dinañu dalal ñëpp ñi nga xam ne rek bàyyeekoo nañ ci yeneen i dëkk ngi gane si diwaanu Thiès fekkee li nga xam ne moom mooy défilé bi. Waaye nag ku ne xam na ni suñu nee suba la défilé bi, dañuy def li nga xam ne moom mooy retrait de flambeau. Ba tax na nag ci diwaanu Thiès lu muy guddi guddi yaa ngi seen muy lerax leraxi ànd ak i tëgg, muy rek ay fanfare yi nga xam ne daal animé na nañu li nga xam ne moom mooy ville Thiès bi yëpp ak li ko wër, muy rek mbir mi nga xam ne daal dañ koy baaxantal veillu 4 avril bu nekk. Waaye nag fii ci diwaanu Thiès ñu ni rek flambeau bi moom daal dinay ala dawme. Ci wàllum diine, ñi nga xam ne ñooy communauté chrétienne bi nag dañuy jeexal li nga xam ne moom mooy koor ba ñu mbokk yooyee rek aada woo di def ngalax at bu jot. Waaye nag mu doon ngalax boo xam daal duñ ko yemale ci seen bopp, dina tax rek mu am cohésion lool ci seen diggante ak mbokku jullit yi. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew rek moom mooy tradition la di mbooloo ak solidarité boo xam ne daal gis nañ ni aada bu rafet la te am solo lool ci réew mi. Ci wàllum góor jigéen ak seeni réseau, ñu gis ni rek ñenn ca ñoom daal takk nañu seeni saak dugal ci li nga xam ne moom mooy seeni zel ak seeni saabu ak seeni serbet, fas yéene génn réew mi. Ni réewum Sénégal wóoratul fi ne nii daal ubbi nañu ab liste boo xam ne daal bis bu Yàlla sàkk ñu dégg ci tur bu bees, te heure bu ñu déggee tur rek loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk ni kaw teef. Ci ginnaaw bi nga xamee nag teg nañ ci loxo képp koo xam ne rek gis nañ rek sa loxo dugg na ci mbir moomee, muy rek ab réseau boo xam daal li ñuy def rek moom mooy wàllum góor jigéen. Acte yi.
Yi nga xam ne dañ koy tere, waaye nag di wàllante feebarub sida te teg ko ci tayeef, doon li doy waar bi nga xam ne moo jaaba jonge réewum Sénégal. Ñu gis si nag ni fi ne nii daal mbir mi daal daal dinay wulee ñaay, ba tax na fi ne nii kenn xamul fooy teg sa tànk. Jàqare ak tiis daal la askanu Sénégal nekkee. Benn kilifa gu mag ñu koy dut baaraamu tuuma ci wàllum yàqataan xale boo xam ne ay atam matul dara, ba tax na nag moom waajoojee mi ngi ci contrôle judiciaire. Parquet ba nag nee na day def appel, waaye nag l'enquête ba moom ña ngi koy wéyale rek ngir mën a xam nag responsabilité kilifa googoo fu mu ci toll rek. Loolee mi ngi am rek ci diggante bi nga xam ne xale bu jigéen bi moom moo koy dut baaraamu tuuma, waaye nag nee nañu làmmiñ du lekk moroomam te ñorul. Ci diwaanu Ndar ñu gis ni rek teg nañ fa loxo ki nga xam ne nag moom mooy chef de délégation bu mag di ab maître tailleur. Nag ñuy nemmeeku ni rek loxoom dafa dugg ci li nga xam ne moom mooy réseau boobee rek jëm nag ci wàllum góor jigéen, muy njort bi nga xam ne alkaati yi am nañ ko. Ba tax na nag ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo nag, daal nañuy déglu rek ñeneen ca ñoom, muy rek ñi nga xam ne moom mooy borom ñaari tur yi. Te fi ne nii daal seeni coow di jaaba jonge réew mi. Li nga xam ne moo gën a tiital askan wi nag ni feebaru sida bi nga xam ne daal dañ koy am di wër di ko wàlle, waaye nag mel ni ci ab tayeef lañ ko teg. Ba tax na nag fi ne nii daal kenn nelawatul. Ci wàllu tàggat yaram, ci ginnaaw match Guédiawaye FC ak AS Pikine, ñu gis ni rek pëcc gu rëy dafa am ba ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na nag, ñu gis ni rek yàq gu metti am na ca. Ba tax na nag am ci ay rek oto yoo xam dañ koo toj, waaye nag vitre yi ak boutique ya lépp ñu salfaañe. Ci noonee la ñu jàpp ñeenti nit yoo xam ne daal daal nañ ci teg loxo ci mbir moomee. Liñ leen di toppee rek moom mooy salfaañe ka yàq ka tojate alalu moo xam ne daal moomoo ko. Yoon nag teg leen loxo, ñu fas yéene dajeek attekat bi ci fan yi ñu jëm. Mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi feebar, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen activité. Ñi nekk ci ay tolof tolof, suñu borom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi seen sëram tool rek la seen nattu di toll. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, nii laa leen di nuyoo. Bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañ ko yendoo ci jàmm ëllëg, incha Allah, ñu fanaane ko ci jàmm ba xëy toog di ko waxtaanee. Thiès neen daal ubbi nañ seen buntu ngir képp koo xam ne rek bëgg ngaa fekkee li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum 4 avril. Mbokk yi, ci ginnaaw loolee laay nuyu rek mbokk yi ak xarit yi. Laataa ñuy jàll ci suñuy actualité des faits divers nag, ñuy nuyu ki nga xam ne nag moom mooy Bigué Diaw. Bigué, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, jërëjëf. Di nuyu Pape Cissé. Pape Cissé, maa ngi lay ziar. Naka mbokk yi? Njaga Mbuub moom mi ngi ñuy dégloo ba Italie, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yelli Fall, Yelli Fall waalo waalo. Kon su ma nee Yelli Fall waalo waalo, wax Bigué Diaw Sébi Xotaan. Donc noonu laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Serigne Ñaa, moom tamit fidèle la, moom tamit di ko jaajëfal bu baax. Di nuyu Moussa Thiello. Ci noonee sax may nuyu ki nga xam ne moom mooy Maguette. Maguette, waxoon naa ko léegi, Maguette Ñaa. Maguette, noo def? Omar Ndaw, ça va? Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sincèrement kontaan nañu ci lépp. Mor Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Talla Diaw Mourtala, maa ngi lay nuyu bu baax. Alayit English Club, di la jaajëfal, di nuyu club anglais bi yëpp, di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp. Ci ginnaaw noonu ñuy nuyu aussi ki nga xam ne moom mooy Anna Fall, moom mi ñuy dégloo depuis Cambérène, di ko nuyu, di nuyu mbokk yëpp. Ci noonee may jàll rek directement ci suñu actualité des faits divers. Mbokk yi, suñu actualité des faits divers nag, ku ci nekk xam na ni ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy takk der ak wàllum sécurité ak force de défense ak ca law, dañoo liggéey liggéey yu am solo, ñu war leen tiral chapeau. En tout cas di wax ne rek enquête yi, wax dëgg Yàlla, mi ngi évoluer ci bépp boor. Sénégal nag fi ne nii feebaru mag la amee, liñ naan rek yaram bi, yaramu mag moom fépp day metti, foo laal rek mun la fii la. Donc ñuy gis ne rek fii ci gën a metti nag moom mooy mbiri góor jigéen, waaye nag góor jigéen yooyee daal di tasaaroo ci réew mi, jël nag jàngoroy sida gi daal di ko fii rek laawal ba kenn xamatul fooy teg sa tànk. Gendarmerie nationale nag, ci commandement wu ki nga xam ne moom mooy général Martin Faye, ñu koy rafetlu liggéeyam bu baax, di ko jaajëfal. Ñoom ña ngay topp rek li nga xam ne moom mooy l'enquête ba, ni du ñu bàyyi benn iota ci benn délégation judiciaire bi nga xam ne dañ leen ko jébaloon, ñu war ko exécuter. Ndax juge d'instruction bu premier cabinet auprès ci près de tribunal grande instance bu Pikine dafa amoon benn ce qu'on appelle une délégation judiciaire bi nga xam ne daf ko jébbaloon général Martin Faye, ni ko na doxal liggéey bi. Waaye nag juge ba du ci am mbetteel de, ndax ki nga xam ne moom mooy général Martin ma ngi cay liggéey liggéey bu am solo. Ndax jamono ji enquêteur brigade de recherche Kër Massar dañoo lancé woon benn opposition de sortie territoire benn médecin c'est bu boo xam ne mi ngi liggéey foofee ca Centre national de transfusion sanguine. Xam naa boo leen déggee sanguine di ngeen tiit ak feebaru sida bi ñu ciy tudd sûrement. Waajoojee dañ ko ni woon amoo droit génn réew mi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañ Pape Cheikh Diallo net, dañ ne ko bul génn réew mi. Kon loolu leer na, bul génn réew mi ndax nangam ak nangam.
Waaye waaja moom jàpp nañ ko aéroport international bu Blaise Diagne bu Diass, moom muy AIBD. Mbokk yi, kookee nga xam ni moom lañ doon tuumaal ni dafa nekk en couple, ngeen baal ma ci wax ji, ak animateur bu mag bi di Pape Cheikh Diallo, ab agent de santé la boo xam ne police de l'air ñoo ko jàpp ci, mooy police de l'air et des frontières, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu dig yi dox suñu digganteeg yeneen i réew, mais nag ci wàllum jaww ji. Voilà, donc ñooñu ñoo ci liggéey liggéey bu am solo, ndax mbir mi sax jaratul ree, parce que c'est trop sérieux maintenant, on n'a plus le droit de rigoler. Waa ji li mu bëggoon moom mooy génn réewum Sénégal jël avion, waaye nag li xew mooy mbir mi sottiwul. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal am na ab notification yi nga xam ni moom la alkaati yi def lu jëm nag ci motif yi nga xam ni moom lañ ko waroon a toppee. Ci noonee la ñu informé ñi nga xam ni ñoom ñooy moom médecin bi sax dañ ko teel a yëgal li xew, waaye nag depuis bi ñu ko yëgalee dafa teel a dafa créer daal pour génn réew mi. Noonee sax biñ ko jàppee wax ko li tax ñu jàpp la, moom ca saas ya dafa bëggoon a xaru. Mbokk yi, lii kaawteef la de. Lan moo fi jar lii? Nit ki bëgg a xaru, ñàkk sa bakkan pour lan? Lan moo ko fi war a jar? Moo tax man question mi posé mooy lan moo fi war a jar xaru? Waa ji ay substance yoo xam ne daal la naan, te loolee ñu ni am na ci benn boo xam ne ñoolu la, lépp la boole rek lump ko. Moom waaja ba mu ko naanee, heureusement deewul, waaye nag mi ngi ci li ñuy wax réanimation, maanaam mi ngi sauvetage comme ni nga daan waxee, mag ñi ñoo daan wax sauvetage, mi ngi réanimation en ce moment. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay confrères am, ñi ngi jël soin ci moom, en tout cas ñoo ko jël en charge. Moom moo def 56e arrestation ci enquête boobee nga xam ne ki ko supervisé moom mooy juge d'instruction bu premier cabinet, muy le procureur Saliou Dicko. Moom tamit mi nga xam ni mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Sénégal gi yëpp ñu ngi lay jaajëfal, monsieur Dicko. Moom informé nañ ko ci mbir yooyee. Mbir yi Pape Cheikh Diallo, ci lañ jàppee benn médecin, mooy benn incident médical boo xam ne jàpp nañ ko, signalé nañ ko, muy rek après ci incident boobu sax jàpp nañ ci juróom ci cadre enquête judiciaire bi nga xam ni ba léegi mi ngi ci li nga xam ni moom mooy enquête bi ñu tuddee PCD, notamment journaliste bi xawma animateur mi ngi ci, muy Pape Cheikh Diallo. Investigation yi nag ñu ngay wéy. Ñu ki koy superviser mooy ki nga xam ni moom mooy juge d'instruction premier cabinet près le tribunal de Pikine Guédiawaye. Jàpp nañu ku bees foofee ci aéroport AIBD ba. Information yi nag presse bi yëpp daal nañ koy relayer, muy benn médecin bi nga xam ne daal mi ngi en service foofu ca Centre national de transfusion sanguine, muy CNTS. Moom alkaati yi teg nañ ko loxo, waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ne dañ ni woon bul génn réew mi, aéroport lañ ko fekk jàpp ko. Te liñ koy toppee nag moom mooy rek ba léegi mbirum borom ñaari tur yi. Ñu ne nag suñu demee ba jamono ji dañuy tiit. Li tax ñuy tiit mooy fi ne nii mbir mi dafa rax, ndax au début dañu yaakaaroon ni mbiri góor jigéen la, ñu dem ba ca biir mu rax sida, léegi nag wàllum seneebar, ah mbaa duñ ci am mbetteel. Mbokk yi, enquête judiciaire ba dem ma ngay wéy, te yaakaar naa ni ñii ma gis nee nañ duñu bàyyi. Te li ci gën a doy waar mooy enquête bi li koy gën a li tax muy gën a juste mooy ñoom gendarmerie ak unité d'enquête bi dañoo dugal ay mbir yu bees ci enquête bi, muy wàllum numérique bi. Investigation numérique la ñuy def ak testimonial, mooy ci témoignage. Di fàttali étape bu am solo ci mbir moomee, ndax li ñu war a fàttali mooy ñi nga xam ne tudd nañ leen ci mbir mi, ñoom ñëpp laa wax, ba léegi dañ leen di présumé innocente, ndax amagul ba léegi condamnation, ndax prononcé guñ ko ci enquête bi, ndax non, comment dire, prononcé guñ ko, enquête moo ngi en cours. Kon ñu gis ni rek jàpp yi nga xam ne jot nañ koo jàpp ñu bees ñi ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum waa jeew du doon jéem a xaru, muy médecin bi, day wane ni rek mbir mi tàng na jër, dossier bi diis na gann ba foog ko rek waaye natt rek weesu na ko. Mbir mi nag Mi ngi jëm ci wàllum l'enquête boo xam ni enquête judiciaire lañ koy wax, waaye nag lu sensible, waaye tamit aussi lu siiw lool te média yi ñoom xam ngeen ni mi ngoog fii ci Sénégal. Autorité judiciaire yi nag fi ne nii la ñuy déglu, ñu mën a établir les faits ba noppi xool ku ci nekk ci ñoom responsabilité am fu mu ci yam. Su ko defee nag ñu xam fu procédure bi yam ak fu mu toll. Kon mbokk yi, ñu ngi noonu, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñu amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di xaar seen réaction ci commentaire yi ndax day am solo lool. Waaye nag laataa ñuy tàggatoo, dañuy rek waxtaan un peu ci li nga xam ni moom mooy mal yi nga xam ni wala moo yi nga xam ni ñu ngi gangrène la société sénégalaise bi. Ndax fi mu ne nii kat réewum Sénégal doy na waar, te li ci doy waar mooy ñii ñu fiy tudd ñu ci ëpp dañuy influencer, c'est-à-dire am na ay fukki nit wala téeméer wala junni nit yoo xam ni bëgg nañ leen te dañ leen di topp, ñu am fépp ay kii quoi accès ba noppi ñu lim leen ci lii. Te ki nga xam ne moom mooy principal concerné bi muy PCD di animateur bi, moom dama gisoon ay jamono mu defoon benn tournée. Man loolu laa bëgg ñu waxtaan si tournée boobu. Su ma juumul dañ ko tuddee woon inter universitaire, xaw ma nu mu ko tuddee woon daal, waa inter campus, xaw ma campus nangam. Donc am na nu mu ko tuddee woon, wutal ko prétexte, wutal ko ay mbir ba ni nañu def ab tournée. Mais quand même xel dalul daal, ndax gis nañ ci mbir mi ay étudiants. Moom dafa mel ni ku def benn genre étude de terrain pour benn réseau boo xam ne xëy na ñu ngi ci ginnaawam ak i ñoñam ngir di leen mën a influencer ou bien financer ñuy def lu ñaaw, parce que lii mënul nekk simple hasard. Dañu waxante dëgg, lii dañoo yaakaaroon ni dañu jàpp benn nit, ñu jàpp fukk, te bis bu Yàlla sàkk ñu gis ni cas yi dafay gën a yokk, day yokk di dem. Te li nga xam ne mooy daw sa yaram sax mooy ñu ci ëpp dañuy nekk ci ay secteurs yu sensible. Xoolal wàllum santé, xool leen kii nekkoon ci bërëb bi nga xam ne fa la ñuy mooy centre bi ñuy transfuser, transfusion sanguine, xam ngeen ko, CNTS. Foofu yaakaar naa ni xel war na fa mën a ñaaw. Moo tax tamit le mal est plus profond. Nee nañu Sénégal fi muy méttee gën naa xóot te xëy na peut-être ñun lii rek la ñu gis. Te enquête kat yi su fekkee ñun ci ñoom la ñuy dépendre pour xam yenn information yi, ñu xam ci lii lépp. Te ñoom imaginer leen, du lépp lañ ñuy jox. Kon léegi lan lañ ñu joxul comme information loo xam ne ñoom ñun amuñu droit xam ko, parce que ñun suñu xamee lépp enquête bi du mën a wéy, ndax ñun ni ñuy yëgee information noonu la ko def ko tu ñaawte fi di yëgee. Ñooñu dàq déglu rajo, dàq ñoo lire internet, dàq sax commentaire, ñu ngi fépp te xam nañu lu bari comme ni nga xamee. Donc circonstance bi nag exact yi war nañu xam lan la. Tey jii est-ce qu'il y a des plus grands, des plus gros derrière yi leen di financer, ak lan mooy le but exactement? Parce que leer na ñëpp ni ça c'est un programme, ça c'est un projet, te bu fekkoon dañ ni day réussir, bu réussir it, bu réussirul aussi tamit mi ngi ci yoon bi, te ba léegi mënaguñ ko freiner ndax kenn xamagul kan mooy kan. Ñi ngi jàpp di jàpp di jàpp di jàpp mbaadu. Loolu ay question la, waaye nag lu ci mënti amit réewum Sénégal fi ne nii moom lu jara waxtaane la. Keneen ki ci secteur média, gis ngeen ci secteur artistes yooyu di way wayaan way yu sew way yu ndaw ndawaan yi, mooy ñi yor bongo yeeg yooyu. Am na ci ay jàngkat ñoo xam ne ci wàllum diine lañ leen xamee, maanaam daal ñoom dañoo dajale benn cocktail d'image pour mën ko def seen couleur boobu nga xam ne moom mooy couleuru góor jigéen yi, wala boog seen mbootaay yi. Parce que ñoom Sénégal sax fi mu ne nii dañoo yaakaar ni mbir mi rek affaire góor jigéen la, ay tëddante. Déedéet, dafa gën a yaatu. Lii liñ ci lim dafa bëri de. Xaalis bu ñu war a setal benn, wàllum Sénébar, wàllum wàllante sida ak lan tëddante seen biir, ay soirée yoo xam ne ku nekk ku jëkk. Ah mais quand même tey jii ku wax Sénébar xam ni Sénébar du baadoolo moo ko fiy dugal, fu muy jógee, ku ko fi dugal, kan mooy financer loolu lépp ci opération. Loolu ay question la. Beneen bi moom mooy ñoom ku ci nekk ci ñoom neen day jëfandikoo nangam pour am doole, te gis nañ ni dañuy alkaati dañ ciy liggéey liggéey bu am solo, ndax soo waxee say wax doyu leen, dañoo bëgg ay preuve yoo xam ne yu leer la. Tey jii nag dem nañu ba am li nga xam ne moom mooy li wér te wóor ci dossier.
Kii nga xam ne nag moom la ñu mujjee jàpp ca Ndar, parce que damay am ñoo xam dama leen di tëb. Djiby Dramé mi ngi ci biir, moom téléphone am ba léegi waxagul. Dañuy gis ni bosu Pape Cheikh rek mooy wax, bosu Pape Cheikh mooy wax, ba ci C Cissé mi nga xam ne jàppoon nañ ko ca Médina, moom it téléphone am mi ngi wax. Te dafa mel ni rek genre, comment on dit, benn constellation de bàkkaar la rek, maanaam koo jàpp jàpp ka ca des. Te ñi organiser wu nañu ay ati at ci ginnaaw, ndax soo xoolee seen système bi ni muy doxee nii, xam ni ils ont préparé leur projet ba noppi teg leen ci circuit bi. Ñu nag pare woon pour ubbi ñoom tamit ay station comme yeneen kilifa yi di joŋanteeg ñoom. Te su boobaa fen day dem ba tiim dëgg, ngeen baal ma si kàddu gi. Naka lay demee? Mooy tey jii ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo su demoon ba benn période, parce que commencé woon na ko, ubbi woon na benn affaire ama da doon évoluer ndànk-ndànk, da doon évoluer ndànk-ndànk. Keneen ak keneen def noonu, dañ dem ba ci biir ñoom dootuñu dépendre ci kenn, te dañu yor seen yëfu bopp, di ko contrôler seen bopp, di obéir à des ordres yoo xam dafay jóge ailleurs, ba noppi di ci pervertir suñu ndaw ñi. Te mu doon yoo xam ne su yàggee tuuti rek, Sénégal gi ñu doon bëgg ci àdduna du doon si Sénégal gi, dina doon beneen Sénégal goo xam ne lu neex waaye def lay doon, lu neex na waaye wax, ba noppi du mujj fenn, parce que commencé woon nañ ko di tâter le terrain, di kokkali diine ji ak di ñaawal Yàlla. Dem ba ci biir ñu commencé créer émission diine di ci boole caaxaan. Dem nañu ba ci biir commencé nag fi ne nii di duggalanteeg génnalanteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër diine yeeg yenn ci aada yi ak ñeneen ñi nga xam ne ay dañu yëngu daal ci ay secteur, ba ci wàllum santé. Gis ngeen ko tout récemment. Mbir mi nag, mbokk yi, doy na waar de, waaye nag lu mu doy doy waar dinañ ko lijjanti. Fi ne nii ñi ngi ci lu ëpp 50 di dem, te balaa weekend bi di jeex amaana ñu déggaat ci lu bees, ndax ñoom ñi ngi ci biir enquête bi, te enquête bi du ay caaxaan. Lii période numérique lañ nekk, 1 plus 1 égale 2 la, kenn du ko dindi. Moo tax képp kuñ ci jàpp doo weddi, amul kenn kuy weddi. Yaa def lii waaw, yaa def lii waaw, lii de moom duma ko def, bokkuma ci. Kii dañ ko laaj as yaa ya faru diw nga, mu ni waaw. Yow yaa def nangam, mu ni waaw. Da ngay jaay nangam, mu ni noo, jaayuma ko. Foofu laal la ngank pour l'instant. Waaye li wér te wóor, mbokk yi, mooy Sénégal daal fii la toll, di mbir mi nga xam ne nag doy na waar lool, ëlëm ñëpp. Kon yaakaar naa ni lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñu taftaloon ci waxtaan woo xam ne daal, en tout cas dama bëggoon ngeen réagir sous forme de commentaire. Maa leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci beneen numéro, sama gaay.